بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Yaa di samsu soodaan fallu yàgg nga daan um galam bi soodaan noo ngi lay siyaare.
Yaa di samsu soodaan fallu yàgg nga daan um galam bi
Sëñ Fallu ayu mbee soodaan noo ngi lay siyaare. Yaa di samsu soodaan fallu yàgg nga daan um galam bi soodaan noo ngi lay siyaare.
Yaa di samsu soodaan
Bayu Mustafa, bayu Alaaji Bara, bayu Abdou Fatah, bayu Seex Murtala, bismillah i may ñaan Yàlla mi di Rahman, xel mu jub ba soodaan déglu way maare.
Bismillah i may ñaan
Bayu Alaaji Ndaw ko, bayu Sëriñ Seexu mee Sëñ Fallu way ku Yàlla baaxal war na waaju am xel dem soxal iñaanul mbaa nga doon kuréere.
Way ku Yàlla baaxal war na waaju am xel
baaxal bayu Seex Abdu Karim, bayu Seex Abdu Rahman. Sëñ Fallu mbër mu mel ni jiwaay dun ko am di gàccaay sun mébét du nax saay moom la nuy xawaare.
Mbër mu mel ni jiwaay
Bayu Seex Jiile Sëriñ Jiile.
Saay moom la ñuy xawaare.
لم يبدو مثل المستوى محمد سرا وجارا في برايا صمدي مدى لنا الإسلام والكفر معا وبنسيات لكل سماء يقود بالظاهر والباطن من أتاه لله في كل زمن خدمته عن الخيوب الزبات والاستقامة وصفا وهبات لبان كون المستوى رئيسا لكل من قد فضلوا روسا خل قدماه فوق كل رقبة من السار الخر كل من خبا محمد مثاله لم ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يرد له سيادة له البراءة يوم ألست ولدا شفاها هو النبي ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام ودليل برأه البديع من خير جمال وسنه القدوس عن خير كمال كون نبي منتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد. Luñ la manti wax ci leneen doo ko gëm ndax mbëggeel ga ni ko woykat bi waxee. Waaye noonu la kii mel ci ñun, Cheikh Modou Fadal Mbacké docteur nekk ci ñun. Ça fait longtemps moom mii am na 9000 francs yoo xamante ne ak koor moom la ñu yor man ak moom, xamuñu fu nu jëm, mu ne dina baax de. Ñu engagé ay paani soow ca pël ba, dem ca borom salaat sax, dem fu ne ñu dem fa. Waaye dafa mujj macha Allah yëf yi àllaa daw fu nu teg palaatu laax teg nañ fa palaatu soow. Barke Cheikh Rafal.
Ñëpp di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Fallou Mbacke docteur mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi siyaare ñëpp. Fatou Diop boole ñu ngi lay siyaare bu baax. Lii yàgg nga koo def, yàgg nga ñu ko, yàgg nga ñoo fekk ñu koy nangu tamit. Yow da ngay jàmbaar te ji nga jëf ju baax, xawma dan la koy fay fii wala fële, waaye jëf ju baax Yàlla du ko niiral. Su bés yonent bi lu ci waay def, yonent bi moo lay fay. Ndax suñu mag ñu baax ñu topp ñëpp yonent bi lañ toppoon. Kon nag boo jëfee si bisu yonent bi tawfeex la. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, yaa ngi ña nga àndal, yàgg nga ko def. Saa bu ma ko defee rek nga indi sa yéene, indi sa yitte, indi sa pas-pas, indi sa alal, indi sa lépp def ko si. Kon nag dañ lay bàyyi ak sëriñ bi. Ñun mënuñoo fay, xamuñu fi ñuy fayee, waaye Sëriñ Tuubaa mën na ko, sa xam na ko, sa xam na fi ñuy fayee. Ñu ngi lay bàyyi ak moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag sama xaritu bopp bii di jëy ak soxnaam Tutu ak Pauline.
Téye ko du ko ci def, mais xam na ne fi may def, fi ma koy def moom, li ñuy jënd di ko togg, xam na fi ñu koy yóbbu, sa teg na si bëtam. So loolu moo am solo. Waxuma la dara, waaye daara alxuraan yi nga xam ni togg mën a di leen yóbbul ñoom, kii moo ko yóbbu jara mii at mu jot. Mais bu ñu egsee si daara ji, xale yi dañuy jug di génn di dóor buntu yi, di tàccu ngir li tàbbi si ñoom. Loolu rek jar naa def bis bi, loolu kese jar naa def bis bi. Kon nag loolee bu ñu teewee danañ ko seereel bis bi. Nag Yàlla dogal na ni sa famille Yabata Njaay ñoo ko moom, muy sëñ Mbàkke Njaay lañ ko tuddee. Li waral tuddee gi mooy as gor na fàttaliku démb. Ku du fàttaliku démb doo nit. Ndax ba Yabata bi ñuy may sëñ Mbàkke kër boobu, sëñ Mbàkke Pikine laan dal, daaw dal yëmbal, may ko kër moo tax mu ne fi. Kon ñun ay njabootam bu ñuy dund ñu am li sëñ Fall docteur sax bàyyiwul leen xel, duñu ay nit sax ñun. Waaye nag kon damaa fekke démb ba ñuy mayee kër ga, damaa fekke taxaw bañ koy defar, damaa fekke taxaw, mën naa see wax. Kon nag bu ñu jëlee gàmm gi joxaat leen ko, kon nag dafa jaadu, dafa jaadu, dafa jaadu. Mais seen ñii Yabataa leen jur. Kon loolee tawfeex la. Kii mooy magu sëñ Mbàkke, ñoo bokk ndey ak baay. Kon buñ leen delloo bis bi, daa yell, daa war a am. Moo tax jëf ju rafet ak jëfin wu rafet, nit ku nekk war na koy jàng. Man képp ku ma àndal, képp ku ma àndal, sama diggante ak yow si ay jëf ak rafetal, lu ma si mën naa ko def. Te loolu mooy yëfi nit. Waaye képp kuy ñaaw, ku def lu ñaaw si di ay diggante, nga defe ne nit ñi nga koy def, sa bopp kese nga koy def, si sa bopp rek lay këpp waat, du këpp si kenn. Moo tax chaque jour ma ne may wax xale neen jëf yi rafet yi nañ koy wax te bàyyi jëf yu ñaaw yi, amul njariñ. Jëf yu ñaaw yi amul benn solo, ndax képp ku faatu bañ tëral la nii, kuy seede xam lu muy seede, aka baaxoon, aka nangam rek, waaye aka nekkoon wuyu, aka saay-saay, doo ko dégg. Kon jëf ju rafet rek moo jara.
Inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Aya samini laahu hinda jeewale. Iblisa isna dayto biyawali. Nafa li xayri laahu xablu findari. Bi ahli badrin usoodi kaddare. Nafa li xayri laahu fi Ndakaaru. Kullaasan lii jaraw makaaru.
Suñu xol sedd na lool. Ñu ngi siyaare bu baax mbooloo mi fi teew yëpp ci bis bi nga xam ni Serigne Cheikh Diop xéwal, bis bi nga xam ne moom la jox maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy bu ñu nee suba la gàmm. Ki nga xam ne moom la dippee bisub gàmm gi ren, muy Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye, ànd ak magam ju baax ji Serigne Pam Makhtar Ndiaye, ak rakam yu baax yi, soxna Ndey Samb, soxna Ndiaye, ak sama soxna su baax sax, soxna Mati, suñu yaay soxna mi jenn mi ngi fi, ñu ngi koy siyaare. Sëñ Taala, gis naa fi léegi sama sëriñ moom sëñ Mbàkke, liy wane ni baati nag bëti neen yamul rek, ba ñuy joxe sa liggéey bi la sëñ bi gis, sëriñ Baye Samba Jara Murid Sadix, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàcc waayam sëñ Cheikhouna, waaye di beral nuyoo ak siyaar sëriñ Bàcc Mbay.
Cheikh Diop nag, dama dégg ci ay kàddoom mu wax baat bu ma ñor. Li tax mu jël tur wi jox ko sëñ Mbàkke, moom dani kéwal bu lekkee alom na ko gërëme coy, ku naan ci meew mi nag santal sàmm bi, ndax bu nawi ràggoon mën ngaa bañ a jot ci meew mi. Mu fàttaliku ni sëñ Mbàkke Mor ma jigéen mi nga xam ni moo meññ sëñ Fallou docteur bi nga xam ni ñoom ñaar tey moo leen boole, ku ne mu jox la sa cëru bopp. Bu dul woon woy juru sëñ Mbàkke Njaay mii mu jëmmale bis bi suba, amaana ñami seexal Pikin la ñuy dëkk, wala ñoom buñ bëggee cër bi dañ koy fekk Pikin. Waaye woy juru sëñ Mbàkke moo dogaale sëriñ bi, daggal ko fii ci Yëmbal mu dëkk fi. Bi mu ko fi daggalee mu dëkk fi, ñoom looloo tax mbir mi jege leen ban man cee liggéey ba am ci ab cër. Moom nee na ci loolu la xelam dem.
Kóllëre moo tax nga tuddee ñu ko.
Waaw, ndax bis bi bu dee tuddee rek mën nga koo tuddee ku la neex, mais toppoo loolu, dafa am loo topp ba duggal ko, delloowaat cër bi fu mu jógee woon. Kon ñu ngi rafetlu loolu, di si kontaan bu baax nag, di si kontaan bu baax. Waaw, sunu waajur bu jigéen dafa nekk si liggéey, mais amoon na yëg-yëgu ñëw. Waaw, dafa amoon yëg-yëgu ñëw, mais dafa nekk si am si liggéey bu mu nekk, moo tax kontaan nañ daal. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ trop trop trop, ndax lii du xaalis du dara. Bu doon xaalis am na ñeneen ñoo ko mën a tuddee. Waaw, mais dafa am loo topp ba def lii. Geste bu rafet la nag, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay seereel ne daal njabootu Baay Yamata gépp, muy suñu mag, suñu xalifa, suñu Xaadim Njaay, dafa génn, waaye ñëpp daal kontaan nañ si.
Yow ak sama rakk ju góor jee di sëñ Mbàkke ak Njaay Sàmm, ku ma gis sax damay yaakaar ni sëñ Mbàkke moo ma mag, mais man mii maay magam, xale la. Seex Jóob mii topp ko ci ni mu toll, da ko topp ci jëmmam. Barke sëñ Fàllu. Pamatar mii xeebul suñu dara, fu ñu nekk fekk nañ fa. Sëñ Mbàkke jour ba muy ñëw Pire di ànd ak Seex Jóob, suñ jàng ye ci mbedd ma lañ ko def. Barki Seydina Muhammad, yére bu ma sol xottiwu ma ko ak sama bakken. Seex Jóob ñëw toog daal ni sëñ Mbàkke kon jàngi Pire nii lay mel? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu déwénee de dinaa ko changé. Sëñ Mbàkke ree, mu ne ko barki sëñ Fàllu, bu déwénee dinaa ko changé. Te Jóob la nga diggee woon ak man dara deñu ci. Bu Pire jotee ku ne bëgg nay man, bu Pire desee semaine ku nekk bëgg nay man. Nag wi may yeewal sama buntu kër kenn xamul nu mu toll, ak yeneen ak yeneen nag. Yéen ñi ñëpp ay ñëw, yéen bàcc mbay, sëñ Fàllu, yéen ñëpp ay ñëw. Xeeboo leen ma benn, sama ñëbu ji moo xeebu, mais yéen xeeboo leen ma.
Ndax man loo wax rek sama bopp laa ko dugal. Xam nga moom sëriñ dama ne ko woon soo ma defee lu defuwut sax, xam nga sànq maa ngi lay dégg nga ni da nga koy bàyyi booy dem fenn, da nga koy bàyyi mu tëdd ba doyal, nga taxaw sa buntu këram di ko xaar. Dafa am sabab, dafa am lu tax. Sëñ Fall docteur moo téye sama loxo, téye loxoom moom ni ko bool naa la ak moom na nekk sa lépp. Loolu du ay lu ñuy fekk ñu toog rek nga ni nañ nekk xarit, déedéet. Loolu ndigal la. Ndigal nag am murit si am murit jëfee kese la, amul leneen. Leneen loo xalaat si ginnaaw rek du dëgg. Kon nag man foofu laa nekk, foofu laa taxaw sama diggante ak moom. Nee naa ko ndam yi lu mu gën a bëri si yow rek gënal ma man, lu mu gën a bëri si moom rek gënal ma. Sa loolu laa gëm. Nit bu waxee lu mu gëmul, su toppee benn weer, ñaari weer, ñetti weer, da nga xam ne kii ni wax gëmu ko. Mais man lay wax dama ko gëm, ndax tollutuma foo xam ni day wax nit pour lu ko neex wala di ko kasole. Weesu naa foofu, passé naa foofu bu yàgg. Kon moom cër bi da ko yelloo, mate na ko, ñu jox ko. Yéen it ma def ni ma jàpp ni li ma gëm ba gëm ko, jàpp naa ne man ak yéen ñoo bokk ndey ak baay. Loolu laa gëm, so si loolu laay doxit. Ji nga sa seen sœur yi ngeen am, ñu am bis nii, laaju ma leen seen xalaat sax. Man lu ma si mën a jëf dama ko si jëf, laaju ma si kenn xalaatam. Sa loolu laa gëm. Sa nit tamit fekkee da nga tàmbali benn miir benn at, benn at ma ñëw nga door en arrière, la nga doon def dara du si dëgg. Ay nit toog rek nga bëgg ko wax nit ñi dégg ko, waaye nag bu yàggee rek la ngay def dëgg la. Ak ma bëggoon ko si ñaan nga suñu borom nangu na ko, sa egsi na sa ab cëram nangu naa ko. Maa ngi giñ Sëriñ Tuubaa, cër bi ko sëriñ bi defal man nangu naa ko moom. Waaw, sa loolu mooy yëfi nit sax, ndax nit booy ànd ak moom, nga am kër, am oto di dawal, nga yow nga yéene ko rek, yow di ko yóbbaale wala muy lang wala muy stop, loolu doo nit sax. Da koy yéene mu am li nga am wala mu raw la. Sa loolu mooy yitee. Man jigéen ñi ma nekkal di liggéey, barke sëñ Bamba, dama leen taaj ni leen ma soñoon yéen ngeen am, man ma ñàkk, ndax man ñàkk nga am yow sama xol day sedd. Su ma ñàkkee nga am yow sama xol day sedd, ndax dama la yéene li nga am. Sa ñëpp meluñu noonu. Am na ñoo xam ne mënuñu nekk si benn barab, yow ngay ami million, ñoom amuñu dara, duñ ko mën a digérer. Ñëpp ko mën a digérer, mais man mën naa man ñu nekk barki Sëriñ Bamba ngay am, billaahi wallaahi, ma bañ a am, ma yéene la ko man.
Murid Saadix sëñ Aatu, sëñ Baye Samb damaa yónni ci cheikh bi. Nga xam ne barki démb lañ dawal oto yi dem fekk ko si bi xutaan ndeysaan. Mu naqarlu lool nit ñëwee ci moom. Moom day bëgg bu ñuy ñëw ci moom woo ko téléphone mu rendi gàtt yi waaj def yëpp, nga xam ne dañuy xëy ñëw xam ni war nañ fi fekk yooyu. Bañ ñëwee mu demee noonu daa tàng lool, man ko nag sëñ bul mer, yow ni nga ko bëggee noonu lañ ko defee. Déwén bu desee semaine laa lay woo ne la samedi bii di ñëw la ñuy ñëw, yow noo ko bëggee rek. Mi ngi ànd ak bàjjan soxna Jaara borom Poroxaan, neex a fekk si bi moom suñu mag la, suñu xarit la. Cheikh bi, sa digganteeg sëñ Baye nag, sëñ bi moom amul luñ ciy wax, moom mu newul wax, jëf la mu ne mënta ñàkk wax ci maag yow suñu sëriñ la waxal.
محمد مزكي الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفه ليوم الدين يا الله.
Sëñ Muntaxa bismillahi ci barkeb Ahmad al Hamidina, sangu mindeef yépp laay doore ci Yaasina, yépp laay ci Sëñ Muntaxa etasul ne koroba Afrique ba siin wëral aram ya ak lëkk wër kii gis ke mam jafe na.
Waaw, te wax nag ci seex bi rek laa koy commencé, te ci moom laa koy yemale, ñi des nañ ma jéggal ndax ñi xaar dafa bari. Waaw, seex bi moom ni mu mel ni mënta ñàkk a mañ a mel nii, ndax waaye ak sëñ Touba, waaye ak seex sëñ Fall docteur mu def la ni mu la def, ni mu mel rek la mën a mel. Te li Pape Matar wax léegi dafa nekk dëgg. Bu doon xaalis rek du ñëw ci ñun, du départ fii taal auto essence ñëw ba sama kër si bu ko daan di ma dir carte. Bu doon xaalis rek du ko ñëw. Ma koy sàmm kóllëre la, ku dëgg la, nit piir la, barke alxuraanul karim. Day jëfal nit te bugg du bugg kenn yëg ko, du bëgg kenn xam ko. Dañ lay ñaanal Jóob, li nga mën ren yàlla na nga ko mën lu raw loolu déwén, yàlla may la gudd fan ba nga fekkee sa njariñ njaboot ci barke Cheikhul Khadim mi ñu bokk yaakaar, ci barke Serigne Fall docteur.
Ñu nuyuwaat rek mbokki taalibe yëpp rek, di siyaare di tatagal ñi nga xam ne ñoo egg si léegi di sama waa kër. Su ma nee sama waa kër nag, ñëpp xam nañ sama jigéenu bopp bi laay waxal, Adja Tabaski Mbay mu baax mi nga xam ne mook sama waa ji ñoo bokk baay, Seex Sadio yi seen maam, muy sama jigéen di sama soppe di sama xarit di sama lépp. Maa ngi koy ñaanal rek ci barke maam Cheikh Sadio, waaye ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy ab soppeem. Yàlla na yàlla fëgg boppam, suñ borom may ko wér, suñ borom sàmm ko, aar ko ci barke borom Touba. Moom bu yónnee fii damay sawar lool, ndax moom seex bi daf may tooñ sax sama digganteeg moom. Nee na ma man sama carte kee laa ko jox, soxna as mag ji, waaye man ko man mar bisub tey bii nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jox, moom laa def sama marraine. Te ba ma ko marraine gis nga ñi mu yónnee, délégation bu riche bi mu ma yónnee, ànd ak teraanga ju bari ji nga xam ne enveloppe bii ma téye, moom yi ma téye bari na, waaye bii ma téye xam naa ne enveloppe la. Kon nag seex bi, sama jigéen bi wuy si ne la, yàlla moo dogal yaram bi xaw a naqari rek.
Ndax yàgg ngaa bëgg bisu yonent bii ay teraanga ak xéewal, barki Sëriñ Tuubaa. Ñun de xañ na ndaw lan lu tuuti rek, waaye am na luñ ci jot a xam ci teraanga ak bis bi bu ñëwee nga jaayante ko loo am def ci. Ba nga so ñëwee yëmbal gi nag ba tey ñu ko daan ànd, ngay bëgg teraanga, di def teraanga ci Muhammad, di ko def ci sëriñ bi. Kon nag yàlla na yokk, yàlla na yokk.
Di ci jiital suñu kilifa gi ñu fi fekk ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp. Suñuy kàddu nag sëñ Cheikh mooy kàddu yi daara ji. Kàddu yi daara ji nag mën naa bari, mën naa néew, waaye bu néewee xamal ne yéene ji foo ko takk weesu na ko. Muy ay kàddu yu cant. Daanaa ko wax, dama ne ku xamul noo koy def nam la dafa tax. Seex bi ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la ndokkelaat ci bis bu tedd bi ñuy bëgg a dugg suba incha allah. Mel na ni dugg nañ ci sax ndax timis passé na. Di la ci ñaanal suñu borom defal la ci ay tawfeex yu yaatu.
Nga yàgg koo taxawe ak mboolem képp koo xam ne yéene na la ko. Ndax damay wax rek, kuy def lu baax, ku bëgg lu baax, bu ko gisee bëgg la. Sëñ Cheikh, waa daara ji ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax ci sa taxawaay ci liggéeyu sëriñ bi ak ci jotle gi ak yaatal gi gi nga xam ne yaa ngi koy def ci liggéeyu sëriñ bi. Waa daara ji nag dañoo amoon ay kàdduy cant jëmale ko ci yow ngireet teraanga ji nga defal sëñ Touba nga cërale leen ci, muy bërëb bi nga xam ne tey fi leen di jànge xasaayit ci kaw. Teyet nga ba nga nu ne waaw ba léegi newoonu déet, mosoo cee soppiku lenn, ndax loolu nga gëm mooy sëriñ bi. Ba nga ko defaree da nga ne alali sëriñ Touba la. Yaakaar naa loolu ñun bi nga ko waxee ba léegi loolu rek la ñuy gis, te yaakaar naa mi ngi bëgg am ay fan, noonu lañ ko mën a waxee. Kon sëñ Cheikh, ñi ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy dimbalee, yàlla na la dollee dimbali. Bis bi nag wax nañ ci waxati ci, waaye nag lu ñu wax rek dañuy delluwaat ca lañ waxoon rek, mooy ñun ñii fi teg di waa daayira Tawfekh, xasaa yi ñu doon jàng mooy ay dol. Dama koy waxaat rek ngir jublu ma ci rek, moom mii bam ñu koy defaral boobu amagul bërëb bii. Biñ ko waxee mu lépp lu mu jàpp nu bàyyi ko, bëggam Sëriñ Tuubaa nag moo waral loolu.
Waa daayira Tawfekh di leen béggee bu baax. Waa daayira Tawfekh, Sëñ Xaadim, man de mënuma leen a fay, ndax li ma waxoon laay waxaat rek, kër xasida gi moomuma ko. Boo xoolee sax seen biir, daanaka ñi ma fay gis ñu néew néew laa fay dugg, ndax bugguma sax du dugg di génn ñu naan kii këram la ak nangam, moo tax bugguma ko sax, Yàlla seet na ko. Ma fa mujjee dama wàcc benn jour rek, sama xel nekk si ma ne ah, ñiy kuréel daal xam naa ne léeg-léeg ñu bëgg a naan day xaw a jafe, maanaam jënd fontaine indil leen ko, won leen ni ñu koy defee, neen mu ndox mi jeexee mën ngeen koo fàggu rek jënd ko def ko si. Boobaa du joteeg seeni mbir ak mbiru kër gi, du jote dara, ndax kër xasida fekkee fexe nga ba kër gi ñoom seeni mbir ak seeni mbir jaxasoo wuñu rek, maanaam ni ngeen bëggee nekk en l'aise dina mën a nekk. Kon nag yéen mënu ma leen a fay, ñoo xam ne saa bu ñu xëyee ñëw sa kër jàng fi xasida dem ñibbi chaque jour ba at mi jeex, kooku mënoo ko fay. Yéen na ngeen may sant, ma maa la war a sant, yéen maa la war a sant, ndax jàppoon naa ne mooy li ma wax bi ma ko xasee mi ngi ko ma ko defaree ba pare, dama leen kii kër xasida la, kër Sëñ Tuubaa la. Yoruma barki Sëñ Bàmba, yoruma caabi man, bu tëjoon fi mu toll nii du ma ko ubbi, ndax yoruma caabi ji. Ñoom caabi ñoo koy jël, ñoo koy denc, ñoo koy teg fenn. Kon loolu Sëñ Xaadim jëwriñ, sant naa la bu baax, gërëm la bu baax it si taxawaay bi ak pasteef gi ak yëg gi ak faala gi. Loolu xam naa ko baax te jàpp naa ko baax it. Démb rek laay waxtaan fii, xaw ma barki démb, naan daayira Tawfekh gàmm gi war nañ si am loo xam ni paar la boo xam ne war nañ koo téye ci gàmm gi, muy wàllu togg bi, xooli soble ak pombiteer gi ak wàllu waañ wi, ndax ñiy togg léegi lott nañu, neneen lott nañ ñoom, ndax mbir mi dis na sa attatuñ ko, moo duñ dem, ndax ay coon lañ fi jànkonteel yu méttee métti, ndax bi ñu xëyee 8 heures ba léegi ñi ngi xolli soble yi mënut a jeex, barke Sëñ Tuubaa, loolu lu ko gën a métti amut. Ñi ngi xolli 8 heures ba léegi laa ñi ngi xolli, mënuñoo jeexal. Pomme de terre bi fii la nekkoon, xaw wàcce nañ ko mu déet, kon commencé guñ ko, kon lot nañ si liggéey boobu. Si liggéey boobu kat jàpp naa ni liggéey la boo xam ne ñun ñëpp ñoo si war a laxasaayu jàpp si. Ren nag moom waa ñu weesu na, waaye damaa bëgg bu déwénee ngeen am si taxawaay, ndax liggéey la boo xam ni Salami dafa ànd ak équipe boo xam ne waa koñ bi la, koñ bi si boppam ak équipe boo xam ne waa koñ bi la, waa kër Sëñ Fall Docteur ànd ak équipe boo xam ni seen équipe boo xam ne ñoom dañoo ànd, mais ñoom dem nañ ba lott si liggéey bi ndax mënatuñ ko. Ndax tey bis bii tey presque togg nañ ñeenti mbana yoo xam ne ak benn soos, muy juróomi mbana yoo xam ne togg nañ ko tey si añ bi kese kese kese. Reer bi mi ngi ni liñ teg si reer tey jii sa pareegut, kenn xamul nu mu toll. Sa bis bi reer nañ si ñaari nag bis bi.
Kon liggéey bi ñoom sa dañuy bi ñu xëyee suba la ñuy togg fa dañuy fanaanaat togg, dañuy asonné togg ba bët set, duñ nelaw, dafa metti. Ma bëggoon nag dina ko sàkku si yéen rek, bu déwénee Yàlla fekk ak jàmm, ñu toog ñu waxtaan si.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin, amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin, amiin amiin. Waa daayira Touba Tawfekh bi ñuy dugg la suñu wayjur dugg si, muy Baye Assane Sylla Baye Fall, ànd ak Sëñ Abdou Lahad mu baax mi. Ñu ngi koy siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax Sylla, di la ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, jéego yi nga dox ba egg fii suñu borom sàmm la, aar la, def ko ay tawfekh yu bari ci barke Borom Tuubaa.
Ba bi ñuy ñëw ci yoon wi sax noo ngi koy woo, waaye ñi mu wut a jël téléphone am. Xam ngeen lam représenté Jaxaay ak nam fay doxee, nga xamante si moom bu dul taw sax ma nga ca commune ba, rawatina nag muy taw ca yëngoom yëpp di loolu. Autorités yi di ko woo, ku ne di ko woo, waaye ni mu jëmmalee seex bi dañuy bi ñuy ñëw ci yoon yi dañu ma su ma doon raam sax dinaa ñëw. Sëñ Blaat man ko am, mu ni ma bis bi xat na ci man lool, waaye sëñ Cheikh ni ma def ñimewut ma ñàkk a bañ a teew ci bisam bi. Waaw, rawatina nag mu yendoo ko suba wër cee xayaat nag. Wallahi dama mujj ñeewante ko, waaye sëñ Cheikh loolu dinaa la ko seereel ngir sëñ Tuubaa, muy loo xam si diggante ci ngoon ak léegi ñoo ngi koy dund. Waaye daan ni ma bis bi li ma ci ñor rek mooy sëñ Cheikh bi at mu jot mu ñëw bokkook man ni ma def ci ñaan te ni may bëggee bis bi di ni mel ba tey sax man sama njort àggu fa. Daan ni tey sama njort mooy yëmbal gépp maase daje kër Cheikh bi, ñu xam ni Cheikh bi mi ngi màggal guddi Cheikh Ibra di ko waajale gàmmu. Yéene jooju la ci am. Sëñ Assane, jërëjëf. Loolu nag di la wax sëñ Cheikh, jërëjëf. Yow la ma waxoon fii daaw rek laay waxaat. Sunu xamee ak yow yàgg na ba ñuy nekk ay gone, mu yàgg lool ci kër sëñ Fallou mii, sëñ Fallou docteur ca baayam sax. Waaw, ñu daan fa ñëw, daan fa yëkkati xasaayit, mu di ko bége. Fekk nan ko Daaru Xuddoos, yóbbu nañu fu ne ca booba ay tuut tànk lan. Kon bu demee ba lii garaat bii mu la takkal, mu takkal la ko, sa jëf la, sa liggéey la, sa bëgg lu baax la, waaye sa bëgg Serigne Touba la. Loolu nag dañ la koy ñaanal, di feddali nag suñ kóllëre ak yow. Ñun suñ kóllëre ak yow du ay communication ak ay jàng xasaayit ak naam, yooyu yëpp baax na, waaye dafa am leneen lu ko ëmb, muy cofeel gi, bëgg gi, bokk gi Sëñ Touba, jàppante gi ngir Serigne Touba. Loolu nag sori ci sunu xol lool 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 lool. Mu doon loo xam ne si ñun sax mënuñu la koo fay, ndax ni nga toll, ni nga mel, fi nga àgg, boo jikkee ba ci àgg du ñu nemm ko, du xoolaat sunu taalibe. Loolu bëgg noo dimbali rekk la. Kon nag loolu nu koy seereel mbooloo mi fi teew yépp. Cheikh bi di la wax ne noo ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba xasaay di loo man ren bu déwénee yàlla na nga am, yàlla na nga mën lu ko ëpp.
Ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom gën ko fee yàggal ba li mu yéene ci kër Cheikhul Khadim mën koo mottali. Noonu la ñuy ñaanale sëñ Amdi Khady Fall, xalifa kër Cheikh Ibra, li mu yéene ci kër maamam bi suñ borom may ko mu mottali ak xulafaay yépp. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyuwaat, di la ziyaaraat, di nuyu sëñ Massamba, di la ziyaar bu baax, nuyu mbokk taalibe yépp yi ñu fi fekk, njaboot gi yépp ñu ngi leen di nuyu. Waaye ni nga ko waxee rek, di nuyu kenn nit ci ñun, di kenn Serigne Cheikh, soxna Ami, ñu ngi lay nuyu bu baax. Daanaka kàddu yi Cheikh Abdou Lahad wax na ko, ndax wax sama diggante ak Serigne Cheikh, yaakaar naa ni ko Fallou waxee léegi rek, ñi fi toog ñëpp dañuy faral di min suñu jote, xam nañu suñu diggante, te Yàlla rek lal ko ak taalibe ak fonk bu mu ñu fonk ak cër bu mu ñu jox, te moom moo ñu jàppal boppam. Te loolu mën naa ko waat Cheikh Ibra, moom moo ñu jàppal boppam. Ni nga ko waxee ni la demee léegi léegi. Abdou Aziz Diané ñu ngi tàggoo léegi, mu lay jox sa yóbbu, mu may ne nuyul ma Serigne Cheikh, ndax maak moom ak préfet ñoo nekkoon. May leen nag man wax dëgg Yàlla da faaw ma dem, muy ni mu ko waxee nii léegi.
Ñu ne ma kon nag lu mu guddi guddi ñu ngi lay xaar parce que planification ñu war def comme nit ñi dañuy dem gàmmu. May leen bés bii ni mu ko waxee, maa ngi lay wax keroog ne la Serigne Moustapha dafa waroon ñëw parce que ay njaal yi ñu waroon def. Mu ne ma dama bëgg bu ñu ñëwee ñu jaal ko, bu ñu xëyee mën a ànd dem ndéem. Bi ma xëyee ñu am ngànt, mu ne ma kon nag dama bëggoon nga ñëw Baye Assane. Ma ne ko ah, su ma ci amee ndigal de dig ma may, ndax bésub Serigne Cheikh bi ma la waxoon bu ma sañoon du ma ko wute. Dem fa bañ gisee maak moom lu may def ma soog ko defaa, su ma ci amee ndigal moom ma gënal, ndax sàkkoon naa nga ñëw dolli ci ñaan. Waaye nag boo ñu mënee ma kon nag nañu ñaan ci Cheikh Ibra suñ borom mottali lépp. Loolee Yàlla na ko Yàlla dogal ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Ni ko Serigne Abdoulaye waxee rek, Yàlla nañ ko fekk ay ati at. Ni mu ko waxee da nga def ko 100 at yu commencé ren. Yàlla na ko Yàlla dogal, Yàlla na ko Yàlla def mu ànd ak kàttan te nga gën koo jekku. Ñun it yéene buñ ci mën a am suñ borom may ñu bañ mën ko ànd ak yow. Li ma la waxoon keroog rek, bés la boo xamante ne bii suñ bésu bopp la. Waaye nag li nga ma doon wax naka jekk, ñaan gi mënuñu amuñu, waaye Cheikh Ibra am na, te moom mi ngay defal xam na ko, te gis na ko, te gëm naa ne day gën a kowe, day gën a baax, day gën a neex, te day gën a jàppandi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu wér na te sikkuwul. Nag Yàlla na Yàlla fay. Du ma dugg ci naan léeg-léeg ndax xam nga xam naa Yàlla xam na, xam nga xam naa Yàlla xam na. Defe naa ba bërk démb buñ mujjee toog place di ci waxtaan, lépp loo xam ne tey bi ba bés booba lu ñëw nee na ma nii la demee, diw nii, diw nii, diw nii. Loolu nag ku la boole ci boppam moo lay yëgal, di la xamal, di la wax ni ñuy doxee ak li fa teew. Kon nag dañuy santaat Yàlla tey ñaan nii ñu ko daan teewee ñu gën koo mën a teew at mu jot, te bu ñëwee gën a mën a jëf te jekku ko bu baax a baax a baax ni ñu ko yéenee.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. Jaraama Maam Seex Ibra Faal, jaraama Maam Seex Ibrahima Faal, jaraama Maam Seex Ibrahima Faal. Lamp bi Seexi Bamba taal, leeral nga réew mi ay kamaal. Seex Ibrahima Faal aboori jaal.
Loolu nag ak sant la. Nit nag bu santul mi ngi jàmbat. Ñun nag ay murit lañu, sant rek la ñuy def. Maanaam jaxaay sori na, xat-xat jaxaay yi fa nekk xam naa ko, ndax fa laa nekk, ndox ma bëri na, yoon wi metti na, la fa nekk xam naa. Boo leen bàyyi lépp ñëw ngir sama jëmm, mënu ma leen a fay. Sëñ Amadou Camara ak yéen nañu dalal ñu, ñaan ñu Yàlla fasante ak man kóllëre. Amadou Camara bis bi mu gën a am mooy bis bi am bi mu gën a rëy la, bis mooy bi mu am jaxaay, mooy bis bi gën a rëy si moom. Daaw sëñ Abdou Karim la ko tuddee, moo ne ma sëñ Abdou Karim Mbàkke laa dem tuddee ko, année bii di ñëw yow laa ko tuddee, du ma ko tuddee kenn. Loolu lu fort la. Loolu dafa fort, sa dafa fort, sa dafa rëy. Kon loolu bu amee noonu, mel noonu, kon jar na ñu leeral ko. Alsaan Mbay jàmbaar la, am murit la, ku bëgg lu baax la. Moom la ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, ndax man nit li ma si xam, loo ma mën a jox lu mu bëri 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 bëri, na yëg gi njëkk. Bu amul yëg rek daanaka amu ma siite. Sa ñi Alsaan yëg nañu kon ku mu àndal taral na la, jël nagam jox ko Seex Faal, indi ko fii sama bis bi, bis bi si bisu gàmmu gi, mënu ma ko fay. Amadou Camara ba ñu duggee saalam ñu toog, mu sant ak man kóolare ne ma sama xarit nga, bëriwuma ñu ma koy wax, sama soppe nga, bëriwuma ko ma koy wax, waaye yow sama xarit nga, sama soppe nga. Bis bii di am jaxaay yow laa ko tuddee Seex. Loolee dafa rëy si man. Man ba ma egsee rek ñaan ka rek doy na sëkk. Man su ma egsee si nit, li may gën a xool si moom mooy qualité ga ak na muy jàppee nit ak na ma koy taxawoo ak yëg ga mi am si nit. Loolu moom gën a yitteel si nit. Man saa ma egsee nit loolu laay xool si nit, xool ma si moom leneen, loolu xool loolu rek laay xool si nit. Kon nag loolu dama leen koy seereel bu baax. Yéen waa Jaxaay, gàcce ngalaama, sama xol sedd na si yéen. Yal nañ ko fekk ay déwéni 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 déwén.
Ci barke Cheikh Rafal, ci barke borom bis bii, suñu xol sedd na lool, suñu xel dal na si yéen. Man daal li ma leen wax mooy bisub Amadou Camara boobu, mooy bisub Jaxaay, nañ ko waajal, xam ne Serigne Cheikh Diop xéewal lañ ko tudde ren, ñu waajal ko, fas yéene faa teew, fas yéene faa def ay teranga. Loolu daal laay wax si Assane, bég nañ ba seeblaat, bég nañ, suñu xol sedd na baax a baax.
Waaye kii ñëw nii, Fallou Seck mii, barke Alxuraanu Karim, nit ku ko gën fanaanul Sénégal. Mun naa yeewoo Mali mbaa Guinée mbaa Burkina, mais nit ku ko gën fanaan yeewoowul Sénégal moom. Billahi wallahi wa taala, Fallou Seck nit ku baax la. Xale bu am joma ngi, ku am valeur, ku am personnalité. Abdoulaat, Abdoulaat, yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax.
Dama ne Fallou mi, xale bu am personnalité ngi, xale bu am jom, xale bu bëgg lu baax, xale bu teel a ñime responsable, mooy Fallou Seck mi. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, li may wax daf maa intéressé, damaa bëgg ñëpp bàyyi ma xel, ndax li may wax nii, seex bi daf maa ñor de, ndax kii bu ma gisee tey ñoo bokk benn gox, bu ma gisee tey mun nañoo toog weer duñ gisante. Mi ngi nii ci safari lañ mujjee gisante, te gisante wuñ, téléphone lañ déggante. Ma ne ko Fallou, damaa bëgg tisi. Mu ne ma demal sama soxna mu daggal la ñaar nangam met. Barke Alxuraanu Karim, te gisante wuñ maak moom. Tey la ñuy sow gise, màggal sa gise wuñ. Muy sama xarit, ñu séq lu bëri nag. Gis nga lii nga def nag, soo ko defee war na la, soo ko deful war na la, ndax sa digganteeg jëmm ji toog, picc yi naaw sax xam nañ ko. Barki dem Fallou Thiam wax na ko, moo ci mujj. Xam nga ay milliardaire, xam nga ay millionnaire, mais da nga ni sama bis bi sargal Cheikh Diop xéwal la. Loolu nag as gor moo ko mën. Waaye moom it tubaarkàlla, keroog mu jël bis bi téye ko nag amee. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, kii nee naa ko ñaari guddi moom ci jamono ji yaa ko woote. Guddi Sey Ibra, guddi Nabi, ku nekk ngi woote nag, mais ñaari guddi kenn woote wu ko de. Loolu nag yambar du ko def, yaafus du ko def. Barki Alxuraanu Karim, yàlla na Yàlla guddal fan Seck. Lii nga fi indi nag mooy bu kenn mar ndox mi moom, mooy bu fi kenn mar moom. Lu sedd li mooy bu fi kenn jàmbat tàngoor. Barki Alxuraanu Karim, sama waay bopp ji, ku lay jaay personnalité na laajte soow. Moom la caagiri di wër, moom la laax di wër, moom la mu xam sa di wër. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, kii lay topp man, sama xarit la. Yàlla na Yàlla guddal fan Seck. Yow sama diggante maag yow, barki Alxuraan, ànd rey nit rek lañ deful maag moom. Waaye man sa Baye Cheikh, booy wër sama xarit, kii mooy sama xarit.
Habli buura waraxe lil xara abdan sora wara li kulli waskur xilaame wa Ahmad kala bela malame walam te sadid lisane nawwir safi amane wasid ba sasata dayra le huta faltakfi jawra liman yo alxisi ya lame nada wa bil halal xalid.
Kon bu ñëwee nii, cheikh bi dina indi teraanga ca fekk na ca sa bis ba. Yow ni ngay def ak jànkatu xasaayid yi, nga xam ne mboolem kuy jàng xasaayid ci Sénégal jëflante nga ak moom, am lante ak moom teraanga ngir leen Sëriñ Tuubaa xasaayid yi. Fii gone gu fiy nab nabi rek ci xasaayid defal nga ko teraanga. Loolu nag defaloo kenn, Sëriñ Tuubaa nga ko defal. Ndax moo ne woon maam Cheikh Issa, ñii lu leen waaye def ci ñoom mën nga ko lebal, maa lay fay. Kon yow Sëriñ Tuubaa ngay lebal, Sëriñ Tuubaa moo lay fay. Waaye nag Fallu plus Fallu égal Fallu. Borom dindee xayra bàyyi Modou Bousso xabbaan ak tay rek Fantama rek Alaaji Baara Sëriñ Fallu.
Fallu bu sa jox réew ba ca jom ja, ca ngor ga, ca mbaax ga, ca baatin ba, ca bëgg lu baax. Sëriñ Fallu yaa fadilan fadloo xalaaxu yaa man bii faaraxani imlaaxu inni ataytum li waji laayi saayirakum aqi bihi nay la arjo ma arjo ma ah waaw. Loolu la joxor joxor bi woon borom baraag bi xaadim ki demoon kuttumeeg doomeeg lambar naag maa yombeeg biri biri ak sar saara. Sëñ Fallu faw nga am jom, ndax kun du pendut ku ne nga am ci moom juróom-ñaari jikko. Sànni wa demoon nag moo dikki, ndax sëñ Fallu bu ñëwee ci kër sëñ Fallu wàcc na. Kii sëñ Tuubaa leen boole ak xasaayid, waaye nag ak Alaaji Fallu kuli Koddu ngay Lat Joor Jóob Ngoone Latiir, ki xare Badar, ki xare Kajoor, dàq tubaab bi ba li nu bëgg ci Sénégal mu def ko, foofu la bokk. Jóob yow cheikh bi, bu la neexee nga lekk addiye, waaye nag bu la neexee nga xàcc nag dóor, ndax say maam loolu rek lan doon. Fetal nag ku fekke fan koy soxe tell ja du la jaaxal. Sëñ Fallou bu ñëwee nii indi la teraanga ji ci bisub maam Cheikh Ibrahima Fall Njaxana Njaay Biram Jabu Cangaay bay noor déggéen, nga xam ne boo dàqee seen maam yëpp ñoo gëndaloo. Kon bisub Cheikh Ibra bi mat sëkk, matale sëkk, yaatu lool, rafet lool. Sëriñ Fallou mi ñëw indil la xéewal gu toll nii cay jàng.
Du ci turu Fallou Seck, déedéet, ndax kii ñu ko defal ñëwaguma ci sëñ Fallou Thiam mii, ndax moom dama ni ko woon sànq démb, dama ni ko woon yow laay woo rek yeble ba ci yàgg, ma ni xaaral sax ma ñëw, ndax man day mel ni kon man bokkatuma ci te ci laa bokk. Ndax sëñ Abdou Lahad kii ma ko indil wóor na sëñ Tuubaa, kii amatuma fayam, kii desee la tuma dara, man maa ko deseel, muy sëñ Cheikh Diop xéewal mii. Maanaam li ma ni desee la tuma ko dara, maam lu jiitu bis bi ma ko doon sargal, damay wax chaque jour ni kii wane na moom nu ne boppam. Woote naa cinéma awa bi, tëdd di nelaw 5 heures tàkkusaan, mu ñëw yeesi ma. Ma ni ko Cheikh, sëñ Cheikh, lu xew? Mu ne ma jugal, yow mën ngaa woote bis bu toll nii di nelaw. Ma ne ko faaw ma nelaw ndax sama baat normal. Mu ne ma jugal, booba ma nga yor Mercedes am. Te lu jiitu loolu, heure bu ma daan màggali màggali Sëñ Abdou Lahad, Mercedes am boobu daf ñu ko daan jox man ak lëy ak fàllu mii, nga xam ne buy xëy taxi lay jël dem, barke alxuraan. Mu yee ma, ñu dem ba ca cinéma awa. Cinéma awa booba mooy sargal bi ma doon sargal Cheikh Diombaay. Cinéma awa booba na muy def ci ay place xawma nu mu toll. Mu ñëw taxaw ci buntu ba ni ma fii day fees. Ma ni ko yow da ngaa baax de, waaye yow fii gis nga ni mu toll nga naan day fees. Wóor na sëñ Tuubaa. Mu ne ma day fees. Ma ne ko sëñ Cheikh, waaw jërëjëf kañ dana fees. Mu ne ma woo naa sëñ Fallou te day fees, barke alxuraan. Te bis ba, bis boobu noonu la demee. Borom cinéma ba daf ni ma fii de yow dong yaa ko mës a feesal. Looloo jiitu, te loolu sargalu ma ko, tuddeewu ma ko, defuma ko lenn. Ma koy sargalaat bañ nee suba la ñëw ca biir saal ba, waaw, am lum indaale, barke Cheikhul Khadim. Te booba it fa ma wootewaat moo gën a rëyaat, muy Batora ginnaawe loolu nag. Mu ñëwati ni ma day fees. Man ko yow de moom boo ma nee day fees rek day fees. Wuur na sëñ Tuubaa. Ñëw indi ay mbiram di ko defal boppam. Maam ci bu ma ko sañee àgg sax nga baal ma, indaale biteel ñëw di ko wis ci saal ba di wër. Kon kii yéene mooy loolu. Maam sama digganteeg man ak moom, maanaam dafa romb yu bari. Wuur na sëñ Tuubaa, yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon sëñ Cheikh, yow yàlla yàlla dolli la tawféex. Yow waxuma la sa jëmm sax, waaye bis bii nga nuy jëfloo muy bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam loolu dong dafa jar maanaam sol daal yu weñ daw ci ba mu xar. Ndax ñun nag sunu patron mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun benn patron rek la am, waaw, muy yonent bi. Kon yow ñu ngi lay ñaanal ci barke yonent bi, loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko raw. Sëñ Cheikh, yow waxuma la xaalis beeg kii bi, waaye yow yëg gi ak mbaax gi moo dàq lépp. Yow jànkat yëpp say xarit lañ, kenn ku ci nekk yeewal nga ko nag, maanaam dimbali nga ko, ku la woo jot la, yoroo ñaari numéro, benn numéro nga yor, te loolu yombatul. Te li ma koy wax chaque jour, nee naa ko yow Bu doon sax da nga yëngal sax ñu ne waaye yow boo xëyee ca parking ba ngay dem liggéey. Man dem naa ba oto bi sax buñ ko waree vider sax dama koy dem yóbbul ni ko oto baa ngi nii de, mu def lim ci war a def. Wóor na sëñ kon Baye Assane nee na du man dong. Kon sëñ Cheikh, Yàlla na la Yàlla defal tawféex. Man oto bi ma njëkk a yor, sëñ Cheikh mii moo ma ko jox. Wóor na sëñ Tuubaa ak yeneen ak yeneen. Kon yow lii ak tàmbali la. Waaw, lii nag jàngkat yee la ko jox.
La ilaha illallah. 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 Suuru maam Seynabu Njaay. Sa bañi faal dootu ndamoo. Suuru maam Seynabu Njaay. Sa bañi faal dootu ndamoo. Suuru maam Seynabu Njaay. Sa bañi faal dootu ndamoo.
Ñu ngi lay dalal bu baax rek, di la wax bismillah. Sëñ Aatu, soxna Jee suñ mag ñëw na, nañu ko dalal mu jàkkaarloog cheikh bi, bu noppee ñu daal di wéyal. Si naa leen borom xalima gaa ngi nii toog, Cheikh Lamine a ngi nii. Ah, kon dañ koy kii mu kii rek. Waaw, sëñ Aatu, bismillah.
Anta Ahmadu Lamin moom la nu may surul masoon xar baax la feese bannigun ara fajaajo moo ci gën a gaaw Sëriñ Baara, fajaajo moo ci gën a gaaw, lu wax boro mam mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi.
Ànd ak délégation bi ma dal ñoom sëñ Xaadim ak ñëpp rek, nga xam ne moom bàyyiwul ba tey rek mu ñëw, démb la fi ñëw. Yëkk wu mag macha Allah wi ne fii bu weex wi moo ko indil cheikh bi démb, teg ci diwlin, teg ci soble, teraanga june mu teg ko ci, wane cofeel ak bëgg digganteem ak cheikh bi, nga xam ni moom ñëpp a ko xam, muy nit ku baax di fajkatub aajo, nga xam ne digganteem ak cheikh bi mën naa ne ñëpp xam nañu ko. Bis bii muy def ci Fass Mbao di màggaluk Touba Fass Mbao, ba mu jubsee cheikh bi dafa def ay teraangaam dem yóbbu ko. Ba ko cheikh bi indilee invitation, mu ne ko bis bi man ak yow koy ànd ba mu jeex tàkk, du ma bàyyi ba ci bis bi ma ñëw, du ma bàyyi ba ñu suba la, bu ñëwee gannaaw suba la lay ñëw ak ku ma am. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee. Kon Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal.
Ma lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla. Seex, yow danga maa fonk rek, sa mag laa, waaye danga maa fonk jox ma cër. Fii nga may gis sa bis bii, li tax ma ñëw heure bii, damay gàmmo ji see kees. Gis nga xale yi ñëwoon fii di Samfaal, kuy seen sëriñ sëñ Basiiru Faal alxuraan, sëñ am di jëwrin ma man ca xel koom mooy seen sëriñ. Bi ma ñëwee fii fekk leen, sama xol bi daa fees, daayira làmp ma tase feek ñooñ, sama xol gën a kontaan. Waaye sant naa la, gërëm naa la, ñaanal naa la Yàlla ci barke sëñ Baara. Man sama waajur wu góor dafay jëkk a ñëw ñuy gàmmo, daam mbay indi ko fi, mu ñëw gis sa yaay ni ko: "Ah yow daam, kii nga ma indil, kii maay géwalam." Xam nga fi paa yi mu way sa yaay, way ko ba ca kër Lat Joor. Yow seex, nii rek nga war a mel.
Ndax Gaynde Fatma mooy sa maam, Lat Joor Ngoone Latiir mooy sa maam. Kon boog yow seex bii la seexal dafa fekk ngay nitu nag, ngay dereti gor, noobul nga. Yàlla na la Yàlla lafal cat, yokku la ci barke Sëriñ Fàllu, bàyyi la ak sam xel. Ndax li ma la wax barki démb rek bi nga ñëwee sama kër gaare fa, at mu jot man damay séenu sa soutien bi, ndax xam naa ni fonk naa la lool, waaye Jóob fonk nga ma.
Di wax ni moo ko barkeeloo ci bis bi. Moom seen diggante yi ñaar amatul luñ ciy wax. Kon dañ lay jox rek mook soxna Jee nga boole leen ñu daal di ndax wéyal waaw.
Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen bëggee bu baax. Bi ngay wax jee ak layloo, sama xarit dafa ñëw muy sëñ Moustapha Al Karim. Man nag bëriwuma ku ma naan sama xarit nga. Xarit dafa doy waar. Sa ma man bëgg naa lu ma wax rek ba nit ñi dégg ko. Su ma dee faatu sax bëgg naa koo sàmm. C'est lu ma xas a wax moom ba mu génn sama laamañ moom, amul nit ku Yàlla bind kuy taxaw ku ma mën a wax lenn lu tax ma arrêté si loolu. Man noonu la, noonu la mooy samay jukkoy bopp. Waaye moom sama xarit la. Def na jëf ju rëy dem, def na jëf joo xam ni kawe na si man lool, barke Sëñ Tuubaa. Te li may wax dama koy wax fi ñëpp dégg ko, mën koo yóbbaale. Ni Cheikh Diop xéewal ma wax loolu, nit ñi mën koo yóbbaale si kàttanu Yàlla. Moom bis la am bu muy def fii, bu muy def Fass Mbao, Sëñ Xaadim. Bis bu egsee ak jàmm, bu ñëwee suba la bis bi, su ma xëyee du ma liggéey, yéen laa koy àndal ba mu jeex, barke Sëñ Tuubaa. Sa boobaa di nga xam ni ànd naa ko ak yéen. Te lépp lu nit di wax, jàppal ni bis boobu moom dana egsi. As gor la, nit ku baax la, barke Sëñ Tuubaa. Nit nag fekk jaxasoo ak moom, nekkook moom, doo xam ban façon la. Waaye ba doon jaxasoo daw ñaar rek da nga xam ban façon nit la. As gor la, ku neex a jaxasoo la. Sa barke Sëñ Bàmba jàpp naa ko, sa sama xarit la. Soxna Jee, jërëjëf. Gis naa yëg gi ak jàpp gi rafet na lool. Xam naa fonkel gi ma fonk ak fi ma teg, sama xol seet na si. Def nga say teraanga, ànd ak say mbokk ñëw. Loolu nag kum doyul da loolu do doy. Doy na sëkk, sama xol seet na guy. Maa ngi ñaan li nga mën ren, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp ci barkab Sëñ Tuubaa. Ñu la ko ñaanal bu baax. Layloo, layloo moom sama diggante ak moom wax ji du sori, ndax sama doom la. Moom sama doom la, sama xarit la. Xam na li may wax, xam naa li may wax. Am na loo xam ne waxi biir nit ñi dégg la, am na loo xam ne waxi biir la. Mais sama doom la, sama xarit la. Maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na sa wér yokk, Yàlla na sa am am yokk, Yàlla na sa lépp yokk. Ñu ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa. Wax naa leen ni leen sànq, waxaat naa ko, naa ko waxaat fii ngeen déggaat ko. Bis yi, bis yépp mën naa ñaan muy bañ a nangu, waaye bis Seera Faal bi ak bis soo bi, loolu moom su ma si ñaanee direct lay nekk. Loolu dañ ma ko defal man. Dafa am bis boo xam ne nag da ngay wax pour nit ñi dégg la, mën see jariñu. Mais boo leen bàyyi bañ dem ni si jariñu. Waaye bisub Seera Faal bii, xam ne Seera Faal moo ma ko def la boobam. Xam nga man créé wu ma ko, Seera Faal moo ma ko def la boobam man. Si biir gént la ne ma defal ma bis, ma defal ko bis bii. Sa boo xoolee àdduna, sànq wax naa ko, kan mooy taxawal bis Seera Faal bu ñëwee suba la gàmm? Bëriwut. Kon loolu tawfeexu Sëriñ Tuubaa la. Layloo, ñu ngi lay sant bu baax. Ñu ngi leen sant waa Jaxaay. Xam ni yéen lépp. Yéen ubbi buntu bi. Yéen taal jàngu bi. Yéen laa njëkke. Jaxaay jigadiw ma, barke Sëriñ Tuubaa. Bi ma duggee Jaxaay, xuus naa si ndox mu bëri nag, waaye xuus googu yëpp tey xéwal la. Ah, sant naa leen bu baax de. Yow ñëw na sa kër, ñu ne ma da ngaa nekk fële. Ndeysaan, sa ñëwagoo. Waaye ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di leen gërëm bu baax, bu baax a baax. Layloo, Layloo, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Fàllu, ñu leen sant bu baax. Soxna Jee, jërë ngeen jëf. Dama bëgg ñu fonkale ma ko.
Mi Alkarim mi nañ ma ko fonkale, ku ma ko fonkale daal defal nga ma lu ma neex. Sa kàddu gi ma wax bu ma judoog tey musuma ko wax nit, ku ma ko santale defal nga ma lu ma neex. Sama àdduna gépp nañ teg seen bët, nañ teg seen bët ni sama xarit la, barke Sëñ Tuubaa. Man as gor laa, fi ma bokk ku fa bokk as gor la ngay mën a nekk. Kon damaa bëgg ñu fonkale ma ko bu baax, jàppale ma ko bu baax, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te wér, tey xewlam yokku si barke sëñ Modou Moussa. Loolu daal bëgg naa ñëpp ñaanal ma ko mu yàgg fi te wér te ay xewlam yokk, barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim, amaana de sama xol sedd na, am na loo xam ne sax mënoo ko wax, da ngay dëxañ bàyyi ko noonu rek.
Fa la ilaha illallah.
Macha Allah, njàng mi neex na lool. Ñaan ci barkeb sëriñ bi, suñu borom kàttanal te wéral baat bi, barke borom Tuubaa. Ñu ngi lay siyaar, di siyaare Cheikh Lamine mi nga àndal. Cheikh Lamine, ñu ngi lay siyaare, di la jox sa yéeguwaay, di la ñaanal ci barkeb Cheikh Ibra Fall, suñu borom kàttanal la, oyofal yéen bi lool ba nga àggali ko ci barkeb Soxna Bintu.
Waaye moom yemu ci rek ni seexub Cheikh Ibra Fall la, waaye dafa fexe ba jaar yoon woo xam si ne ndax moom mi maamam bokk na si ñi liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax Ibra Bint Gay mi nga xam si ne bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, maanaam bokk na si ñi garanti woon Sëñ Tuubaa mooy maamam moom mii. Waaye yooyu yëpp da koo jël teg ne nga xam si ne maamam Sëñ Masamba bu masaan ñëw Louga kër maamam lay dal, nga xam si ne xas dëgg mi daal di wax na ma ne kër maamam la ko Sëñ Masamba masee. Kon loolu lépp da koo jël tegee ne, waaye li dàq loolu mooy fexe ba am sa cër bopp la sëñ Bay Jaxate waxoon. Bu dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfam, bàyyil ku nekk ak jëfam, jëf na sa jëf dajale, bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexe jëf jëf ji gën seeni jëf, yow bay falee ko fale. Waaye bi mu nekkee ci sikkar si di góorgóor du nab nabi ba kooluk Cheikh Ibra Fall gi fekk ko ci tey, wax dëgg Yàlla bàyyiwul ñi nga xam si ne ñun la nekkal ñuy ay tuutànk. Wax dëgg Yàlla di liggéey ay liggéey yu am solo ca koñ ba nga dëkk, muy gëstu di defar ay ndaw, di yëkkati turu Yàlla yi ak di jël alalam di leen defal te Yàlla rek tax. Kon bu ko Yàlla suñu borom booleeg sëñ Cheikh Diop xéwal mi ñu yàgg lool ba lii tey am, lii sëñ Cheikh Diop yow defaloo ko Cheikh Lamine, ñun ñu ngi ko defal, ñun ñi nga xam si ak njabootam lañ bokk ko nekk moom ca gëstu, muy liggéey Cheikh Ibra Fall liggéey bu am solo. Kon ñoo ngi ñaan Diop suñu borom guddal saw fan.
Dañ jox sama wàccuwaay baax a baax, di jiitu ci nuyoo ba siyaar bi sëñ Cheikh jox xewal, ndax Alxuraan wax wa atu buyuuta min abwaabihaa, bu ngeen dee jaar ci barab ni ngeen jaar ci dugguwaay ba. Kon ginnaaw Yàlla bu ñu teyee fii sa jëmm ñoo tax. Donc lay siyaare di jox sa wàccuwaay baax, di siyaare jëmm yu tedd yi ñu fekk si jotaay bi ñoom ñëpp rek, xam dañu fa ñëw ngir Yàlla yonent bi. Waaye di siyaare baax jëmm ju tedd yi ñu ànd di suñu wëllëre di sëñ Lamine Zikrullah. Cheikh Lamine, ñu ngi lay siyaar baax, di am mbégte kontaan ci ànd gi ñu ànd ak yow fii ngir Sëñ Tuubaa, ndax boo ñu woon ci leneen suñ jot maynu ko, waaye dañoo seede ni kat wëllëre mbokkum taalibe moo ñu dara jaare bis ngir Maam Cheikh Fall, ñu lépp lu ñu jàpp ñu ñëw bàyyi ko ànd ak yow ngir Yàlla. Kon nañu sant baax ci teew gi ñu teew fi, ne xam ne suñu faju àdduna ak alaxira la, ndax fi ñu ne moom mën nañu dugg nañ ci gàmmu gi. Kon nag bu ñu bàyyi suñu ñëpp teew fi ngir Maam Cheikh, noonu la ci sant wax, di la ci gërëm, di la delloo njukkal.
Seex bi da nga am loo xamante ne dafay feeñ si yow. Sëñ Fall docteur da laa seexal ba nag wëlbatiku nag ngay dund makaarimal axlaaq. Sëñ bi ñu leen di seereel ne liggéey sëñ Abdou Karim bi, seex bi moo si njëkk tàbbal ay xéewalam bi ñuy laaj ay ndab si fiñ mi. Boobu 1994 la sëñ Abdou Karim mi ngi samp cellule makaarimal axlaaq le 9 octobre 93. 94 la sëñ Seex Jóob xéewal yëkkati ñu ni laaj ndab yi, moo njëkk jël ndab yi moom bii soxna Maguette. Loolu dafay baax ñu leeral ko, ñu xam ne moom mii ku yàgg jëf la, ku yàgg liggéey si yoon wi la. Ñoo ngi ñaan Yàlla na sunu moom guddal sa fan.
Sëñ Cheikh Diop xéewal nag, saal bi man miin na ma bu baax. Waaw, saal bi yàgg naa fi tudd Yàlla kalimatul xaq. Maa ngi moom ñu toog fii di waxtaane Cheikh Rafal ca nam ma daan waxee bis bii nam ko géntee. Waaw, boobu nag na ma ko waxee rek, man it maa ngi gis Cheikh Ibra, waaye fii laa doon toog di aal di am yu ma lay wax. Cheikh Rafal la mel noonu, te dina dem ba bis bi yëpp la doole. Loolu nag Cheikh Rafal la ko ni mel.
Ndax li ko Sëñ Tuubaa jaral la. Waaw, te Sëñ Tuubaa moom, xam nga léppam suñu borom la ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax bokkaale wuñu. Maam Cheikh Fall hymne national am mooy laa ilaaha illallah. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, yonent bee ko gën a lépp. Kon sëñ Cheikh Ndiaye, jërëjëf. Ku baax a ngi nii, ku yiw a ngi nii. Ndiaye fasante woon nañ kóllëre ca Pikine, kër sëñ Amsatu, mu baax lool, di ko yiw, ni ñu ko waxee noonu la amee, di ko dal, di ko baax. Buñ ko fa fekkee borom xol bu set bii, suñu xol day sedd. Li may wax nag, àdduna di ko dégg, mooy Cheikh Diop Xéwal, li gën a jafe, sëñ Aatu, ñu ngi lay ziar, di jàngkat bu mag, di ko baax ak sa jëmm ju baax ji. Sëñ Cheikh day nit ku Yàlla baaxal. Aatu, Cheikh Diop Xéwal, ñun xam nañ yëf yi. Waaw, demuñu téeméeri réew, waaye dem nañ téeméeri baas. Waaye Cheikh Diop Xéwal mii ku gore la, alalu sëriñ bi la, te xam ko te di ko jëfee. Tey jii ñun ñii kenn mënu ko cee teral, ndax moom yàgg na noo teral ci wërsëgam lu kenn dul yëg. Ñaari fan yi weesu damaa grippe, ndax damaa jóge kees tooy gi, xam nga ab Baay Faal moom noppalu. Démb damaa liw ba bay ñàkk ci kii, ma ne Cheikh Rafal nag, Cheikh Diop dafay ñëw. Ma ne ko bis bi Yàlla na mel nu mu ma sa mel, ñu fekk ko. Ma ne ko nag bu dee nag am naa ci yow dara, ma tawat du ma ci dem, dafa doog a seetaan, ma ñaqaat tooy xepp. Waaw, maa ngi koy wax sama soxna, mu ne ma yaa ngi génn, ma ne ko waaw, damay dem. Waaye ñu wiraat peleng nag. Waaw, ndax sa pas-pas dafa dëggu. Cheikh Diop du tricher, du gondi, du gondi, ñoddi wuluk sëriñ, ñoddi wuluk seex, ku simple la, te ku nangoo jaamu Yàlla la, te ku nangoo jël alalam def ci yoonu Yàlla. Jumaam ji ci kaw, sama xol day sedd. Dafa def néegu Yàlla boo xam ni fa la ñuy jàngee xasida koor geeg lépp, defar ko ba mu rafet, climatisé ko. Te ku baax la. Yi muy jëf nii, ñu bari buñ ko jëfante coow lu bari.
Di ñaanal sama yaakaar tey ak ëllëg mi Sëriñ Fallou Mbacke docteur, mu yàgg fi te wér. Fall Ndiaga, ñu ngi lay ziare bu baax, bég nañ lool. Déggante na ak sa waajur wa téléphone, mu ne ma di nga ñëw ak koo am. Fall, lool def nga ko, bég naa lool, sama xol sedd na. Mamadou Lamine, jërëjëf, nit ku baax nga. Ngañ kii dem na ba Mali, Mali dugg studio di ma woy moom, génn ko clé ak CD, indil ma ko Mali laax, dugg studio di ma woy moom. Kon loolu lu rëy la si man. Baye Mag Gay, ñu ngi lay siyaare bu baax. Kooku ma naan Baye Mag Gay, sëriñ bi moo ne képp ku nekk si kër gi, képp ku nekk si kër gi, képp ku nekk si kër gi mooy jëwriñu mbooloo mi. Xam nga dafa am ñaar yoo xam ni ku noppaloo xam ni mënut a dañ. Bu sëriñ bi ne kii way jëwriñu mbooloo mi, loolu mënut a dañ, sëriñ bee ko wax. Bu sëriñ bi joxe ne kii yooyu sama seex, sëriñ bee ko wax. Yooyu wax moom kenn mënu koo dindi. Sa loolu rek moo am solo. Kon ñu ngi koy ziare bu baax, di ko dalal. Maanaam moom su ma defee añ yi, moom mooy def reer yi moom. Waaw, loolu tawfeexu sëriñ bi la. Sa loolu ak mbégte la tamit. Waaye Yàlla na ko gën a mën ci barke Sëriñ Fall docteur. Soxna Maguette, ñu ngi leen ziare bu baax. Yéen de xanaa sax moom wax si yéen day xaw a jafe tuuti, ndax sama lébu bi daa tëdd gént ni ma da ngay dugg jaxaay fa ngay commencé. Xam nga lébu moom bu géntee bi nga def ko rek, waaw, day am gis-gis. Waaye soxna Maguette, kontaan nañ lool, bég nañ lool, bég nañ lool. Suñu xol sedd na lool, suñu xol sedd na lool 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 lool. Ñaan sëriñ bi dafa leen tawfeex bu baax. Li ko intéressé dëgg-dëgg mooy ku ko yëg, loolu moo ko intéressé. Ay koppar day jeex, yooyu yëpp day jeex. Moo tax ma ne nit ñi nañu fexe suñu diggante yi ñuy seerante lu rafet, c'est di ko waxante. Yooyu moo am solo, ndax boo waxee nit lu ñaaw muy safaan, nga defee ne am nga si ndam, amoo si ndam, nit ñi dañ lay jéppi, ndax yow dañ naan kii waxkatu lu ñaaw la. C'est loolu amul njariñ, amul sens.
Li am sens mooy waxal nit lu baax, seeral ko lu baax. Sa ndogalu Yàlla yi nañ koy nangu nag. Ndogalu Yàlla yi tàbbi nañ koy nangu. Ñun li ñu sonal mooy ndogal day tàbbi, nga yëg ne ndogal tàbbi na, sa xol mënu ko nangu. Loolu moo ñu sonal. Man boo gisee borom xalima gi si naa leen, dama naan dem si baas, mu taxaw jël micro di jàng di kañ, ma koy teral ngir Sëñ Tuubaa. Tey jii dem na ba nekkam ñaankat, ñu xëy di ko rang. Bi gàmm gi ñëwee, damaa def délégation dem këram, gaa yi taxaw si buntu bi jàngal ko, ma jël lettre bi jox ko. Kon loolu mooy nangu dogal. Tey yaa fi nekkoon, tey ñi ngi ànd suba ngoon, guddeeg bëccëg, barki dem la naan fi ataay, yooyu amul solo. Ndogal bu egsi, egsi na. Yow boo ko nangoo da ngay noppalu. Man nag Yàlla damaa dimbale, ndogal dama ko nangu man. Barki Sëñ Tuubaa, sama xol bii ndogal yëpp dama ko nangu, yëpp laa nangu yëpp. Lamine mii Dambay moo toog fii ni ma Seex Bintu seexal na ko. Lamine Dambay moo ma ko wax fii. Ma ne ko déet waay, mu ne waaw am. Ma ne ko ah, loolu tawfeex la. Ma woo Lamine, maa ko woo ñu ko foo nee naa la jox si carte. Mu ne ma Seex, ma ne ko ankay, xamul tax loolu damay nangu li la defal. Du tax fa ma nekk ma nekk fa, du tax la ma am ma am ko. Nit ñi ni leen sonal mooy Alkarim day dëkk si benn cité, lam as néew di ko dimbale jaam ñi. Yow sa tawféex mooy nga nangu ni moom ab dogal wàcc na si moom, nga jox ko cër ba sa di ko wormaal. Yow du la wàññi dara, du tee lu nga am nga am ko. Mais am na koo xam da koy romb naan Alkarim nangam nangam, sa barki Sëñ Bamba bu ñu la koy Alkarim xam nga looy wax, mën na laa romb ni nga koy am nga ne benn waay la, xàmmee naa ko nii sax, mën na laa romb nii ah sax xamuloo ko dara. Nit ñi ni seen problème foofu la nekk. Dogal lañ nanguwul, buñ ko nangoon noppalu. Sa yow ab dogal bu tàbbee si jëmm nit, yow ngay buux guux say lex di mer guddi ak bëccëg, suba ngoon, lan la lay jariñ? Amul njariñ si yow. Moo tax yu rafet yi nañ koy wax, yu ñaaw yi nañ ko baax, amul njariñ, amul sens. Moom Lamine, bég nañ lool, kontaan nañ, suñu xol set na lool, c'est bég nañu, ndax lii rek mooy lépp. Bi Cheikh Fall bi ngeen ñëw taalal ko nii ngeen ko taalal ngir Cheikh Fall, kontaan naa, sama xol sedd na, sama xol sedd na lool. Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén, Yàlla yokkal la.
Loolu moo lay dundal. Ñun gone yi dëkk Touba, ñun ñëpp loolu ñuy dundal. Man ma gis leen nag ñu nekk ci, ñu daan ñëw ca koñ ba alxames bu jot, dañ fa def daayira Maam Jaara. Su alxames jotee, ma dem toog ca ñoom, ñu jàng xasida. Ñoom it ñaare léeg-léeg suñu jàngee ba noppi, buñ dee ñibbi jaar ci man. Boobu ma yor fi benn néeg képp, waaye néeg ba la muy xat-xat ñoom daawul xat ci ñoom, ngir buñ fa génn, buñ fa duggee bañ fay génn, ba bañ fay génn, Sëñ Tuubaa rek lañ fay yëg, ndax loola lañ fay tudd, moom rek lañ fay tudd. Kon Yàlla dogal ñu ci noonu lañ xamante maag Serigne Cheikh mii, ñuy jëflante ci jëflante nu àdduna sax, mën naa ne dëgg-dëgg ci la xamee bi tàmbalee, muy ci li muy yëngu, ndax moom dafa bokk ci murit yi nga xamante bi ni su xëyee day joxe dépasse, xëy dem liggéey, su wàccee dellu si waat ci njabootam. Ca la muy liggéey nag mu jaayee oto, mën naa ne ci lañ jaxasoo, ci lañ tàmbalee. Mu yor oto bu ma bëgg, ma ñëw ne ko: "Sëriñ bi, ñaata la oto bi di jar?" Ñu waxaale ba déggoo ca, ma génn xaay fay ko, mu jox ma. Loolu yaakaar naa def nañ ko ñaari yoon, ko mu ñetti yoon. Ñu ba jaxasoo boobu nag dem ba li muy neex neex neex, Sëñ Tuubaa dàqal ñu ko. Ba Sëñ Tuubaa moo waral daaw la njëkk a ñëw ci gàmm gi fii ci kër gi. Te loolu ba mu waree am yàgg na lool, waaye leen lu ci nekk rek daa am waxtu wu ñuy xaar. Yàlla dogal may woote bis ma ni ci Fass Mbaaw, fee ci Fass Mbaaw, di bisu Sëñ Modou Moustapha Mbacké. Mën naa ne mu jëf te jëf joo xamante bi ni nii jëf ju sore la ci sama xol. Jënd aw nag wu mag a mag a mag, yëbalul kenn. Xaadim mii la woo téléphone, ne ko mënoon na maa woon woo ku ne boole kook nag wi, ne ko dama yóbbul, waaye dama bëgg sëriñ bi xam ne sama diggante moom dugaluma ci kenn. Mi ngi noonu sa loxo, bu ñëwee nag wi bu ñëwee nañ la ko jébbal, nga jébbal ko sëriñ bi mu jeex. Kon loolu nag moo taxoon ma ni démb ma amoon yéene ñëw toog fii ne ma la ko waxee woon. Waxuma la di fi indi dara, waaye ku fi indi dara sax ñu sant la, gërëm la, ñaanal la nga dem. Far Yàlla dogal may dem bay waaj di ñëw, oto bi xaw a am ay gàllankoor, Ma yebal Xaadim, ñoom ñu mujj ñëw. Tey jii it ma ne duñ bàyyi ba suba ñu doog a dem, nañ dem ci guddi gi nekk fa ak Serigne Cheikh ak gan ña, fas yéene dundal guddi Cheikh bi rek yi nga xamante ni kenn ëppale wuñu ci. Noonu noonu la demee. Waaye doom joo amati yow, dinaa ko jëndal aw nag. Loolu maa la ko wax. Xanaa lu ma waxagul laay wax, waaye lépp lu ma wax man dinaa ko def. Waaw, ndax dara tënkuma ci àdduna nag, dara tënkuma ci àdduna ba war a tax may wax lu du dëgg, wala may wax nit ngir nit ñi bëgg, nit ñi bàyyi ma xel wala nit ñi fonk ma. Loolu romb naa foofu sama àdduna. Li ma Yàlla def ci at yi ma am ak li ma Yàlla defal ci àdduna, kenn rek laa war a ragal, mooy Yàlla sama borom. Te moom dong laa ragal, te moom dong laa jaamu. Sëñ Tuubaa nag laa yaakaar, foofu laa nekk. Sëñ Seex, na nga xam ne loo nekk ci àdduna maag yow koy ànd, lu mu mën a doon ci àdduna laa wax. Ak sabar sax boo ko woote woon, ma xam ne li Yàlla da ko aaye, dinaa la ci wuyu si yow. Ak sabar laa wax, boo ci woote woon, ma xam ne li Yàlla da ko aaye, dinaa la ci wuyu si yow. Loolu foofu laa toll ci sama diggante ak yow. Xamal ne kon loo nekk rek maa nga ca, incha Allah rabbi.
Ma ne la Cheikh bi, maa ngi jooy. Cheikh Diop, nga taal sa oto jóge sa parking ñëw. Man la Cheikh, yoruma xaalis bu ma jëndal nag. Man la Cheikh Diop, nga ne ma naam, man la bul ma jëndal nag ndax yoruma xaalis. Nga ne ma Ami Jenn, yow boo rayul nag sama defet la. Nga ñëw indi nagu 100 000 yeewal ko. Ndax man ba ma beree sama dal ba tey, man nee naa leen sama dal moom Cheikh Fall laa ko tuddee moom. Kooku moom Yàlla def na ko. Ba ma beree sama dal ba léegi, 2 at yi ma appelé yëpp Cheikh Fall laa tuddee dal bi. Cheikh Fall yónni la, Cheikh Diop, nga ñëw yeewal ma nagu 100 000. Ma defee ni Cheikh bi fa ngay yem. Nga gaa ut sa oto, yeb nga ci ceeb, yeb nga ci diwliñ, yeb nga ci soble, yeb nga ci pombiteer, yeb nga ci boisson, yeb nga ci lépp daal loo xam ne lu ma war a soxla. Ma defee ni Cheikh Diop fa ngay yem. Nga jël say doom ni leen damaa bëgg ngeen jiitu ma Yoof, lépp lu soxna Ami Jenn war a liggéey ngeen nga liggéey ko. Cheikh bi, ma defee ni ca ngay yem. Nga yëkkati enveloppe, lu amul seede baaxul, ndax ñi nga àndaloon a ngi fi ci salle bi toog. Nga jox ma la nga may jox ba pare, yëkkati enveloppe jox ma. Cheikh bi, musoo gàmmu te indiw ma xaalis. Ren jii ma ne aw ma xaalis te duma ko lebi. Maay Cheikh Diop, Cheikh Diop ay man damay ñëw toog, gan gu ñëw fekk ma fi. Ba nga dalee gàmmu ba ñu xamante ba léegi, Cheikh Diop, ci jigéen maa la njëkk a yeewal nag. Gàmmu bu nekk ma wàññi 200 000 teg sa loxo mbaa 100 000 francs. Ren jii nag yoruma xaalis, ma ne du tee damay ñëw toog ci saal bi, soo gestoo gis ma. Barki Seydina Limaamu, ma ni damay ñëw toog fii, foo gestu gis ma. Yow kenn mënu laa fay. Li nga ni kii day sa xarit, li nga ni kii day sa xarit, moo tax bi muy wax ba ci yàgg ma ni ko Cheikh, xaw ma nan nu mu tudd, di Cheikh Moustapha, ma koy seedeel loolu. Yow da ngaa baax, say nag koo àndal yeewal nga ko nag. Gis nga jànkatu xasida yi, ku ci am bis Cheikh Diop yeewal na la nag, koo àndal teral nga ko. Man duma waxantu, ndaxte nag la may xëy di lekk joxoo ma ko, la may xëy di teg sama der bi joxoo ma ko, waaye bu ma gisee dëgg dama koy wax. Cheikh Diop, yaa baax te xam ni ñuy baaxee te mën baax. Yoruma xaalis waaye maa ngi fii toog, foo gestu gis ma.
Ñun ñoo dem ba Ami Jenn war a yéeg avion dem màkk, am lu manqué ci posetam, muy lan? Muy kartam. Te carte bi ku ko yor mu ngi ci aéroport bi. Ba ñu woowee Ami Jenn mu am tardement bi, nga ne da ngay ñëwaat fii Yëmbal jël si carte bi. Keroog ba ngay daw da nga doon naaw. Ba ñu woowee rakkam na indi carte bi, dafa ñëw ba ci yoon wi, yaayam ne nañu woo les, déedéet, nañu woo kii Latir, mbaa du accident ci yoon. Ñu woo ko, mu ne damaa accident. Affaire bi tombé net. Fa ñuy egsee, fa mu accident, fi ñuy wàcc ak fi nga tourné, fi nga këfee carte bi, fa ngay dem am tàndee, dafa wëlbatikuwaat, mu ne xaaral ma woo seex bi, mbaa du accident. Ma ne ko tànde Yàlla bu mu accident. Bañ la woowee yaa ngi naan Ami Jenn, ñu naan Aminata Jéen, nga ne ko maa ngi ci bunt bi. Ñun ñëpp suñu rango ñu wadd, ñu ne seex bi kañ la fiy tourné léegi léegi, egg léegi léegi aéroport. Kii tey la nga sa bakkan ndax moom. Kon nag laa yéen bee loo fa def, loo yàgg def la, ndax ñañ fa doon àndal ñuy ay xale yu tuuti te takk nañu ay jabar, ñii tukki, ñii def lu ne, mais teewul yow nga jàpp fa nga jàpp, seex bi jàpp fi mu jàpp. Damaa fekke nag.
Waaye loolu lépp li ma leen bëgg a xamal rek mooy sëriñ bi fonk gu mu fonk sëriñ Seex Jóob xéewal mii moo waral mu nekk Tuubaa.
Yabal sëriñ Soye bu Faal taawam bii ni ko demal ma sa bisub seex ba, waaye na nga woo nag maanaam njaboot gi ngeen ànd. Loolu moo waral tànki sëriñ Soye bu fii. Sëriñ Seex, sëriñ maam Seex Faal Ablaye mu sëriñ Ablaye Fall Ndar mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant. Te it bu la santee maam Seera Faal la sant. 92 laa jébbulu si moom, du waxe bakkan, du def ay pexe, du ni kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisul yàlla. Te daray àdduna jaralu ko wax lu nekkul si moom, ndax yii nit ñi am yépp peeg na ko. Xam nga wax loo xamante ni gëmoo ko ak ñàkk ak rafle ak ñàkk xam sa bopp da koy tax nit di ko def. Waaye sëriñ boobu ma la tuddal yii ma la limal yépp, yàlla sunu borom dogal na benn amul si moom. Fii si Ndakaaru am na fii kër, am na ko Tuuba, te mooy caatum sëriñ Ablaye Fall Ndar. Lu waay ñàkk a xam-xamade war ngaa xam ni sëriñ Ablaye Fall Ndar fu mu amoon kër, sëñ ba am na fa kër. Te yàlla may na ko mbooloo mu man dara ak mu ko gëm ak mu ko bëgg. Waaye seex mii bi mu tàbbee day def lu kenn mënul. Sunu cant gu mag gii nuy def si Farba, baase la muy rëy rëy lépp, seex mi koy baas. Te seex mii moo kennal sëriñ maam Seex Fall ba ñun njabootug sëñ maam Seex Fall gépp ñu xam loolu. Moo ko bëgg bëggin woo xamante ni ñun ñëpp danoo xam loolu. Seex dafa këru numéro sëñ maam Seex Fall. Seex mii da koo këru. Waaye bëgg gu mu bëgg sëñ maam Seex Fall nag, sëñ maam Seex Fall bëgg na ko mbëggeel googu. Sëñ bi da koy woo téléphone, day dem si parkinu seex. Te it koo xam ne nan laa wax ni laaw surtout maam Seera Fall direct la, sëñ Ablaye Fall Ndar jàmbaar jo ci mooy baayam. Mu def la noonu, loolu ak cant la. Waaye seex nag ku yokkul da ngaa wàññi, te yow da ngaa yokk. Bu la neexee sagu, bu la neexee tiitaru, ndax ku wàcc si suuf gis yëf yi ni mu mel ak yokkute gi, nga xam ne sa jàmbaar ji nag kenn du moom. Tàgge bu ne day am jàppal diw. Sëñ Seex, ñun yàgg na Ndakaaru gii, fi la ñu juddoo, fi la ñu yaroo. Bi ñëpp ñëwee di woote fi la ñu fekk. Xàmmee nanu ñu ne si ay tappale ak ñu ne si ay pexe, ndax ñett yi nu boole dof mënu ko, ngaaka mënu ko. Man géwal laa piir, ñukkeeg sugeer laa dëkk, doon sëfoorub taxi, doonu Baay Faal, te duma daw ba ca guddi laay daw. Te yii géwal yi wax yépp dàqu ñu ma ko, ëpp ñu may sër, waaye am na loo xam ne jomb naa ko man. Waaye maa ngi lay seedeel ni la daal sëriñ maam Cheikh Fall Ablaye sant na la cant goo xamante ni sëriñ Abo mii lottu na si, man mii lottu naa si. Kon dan lay bàyyeeg yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye na la leer leeru yàlla ni sëñ maam Cheikh Fall sant na la cant gu am tàmbali te amul yamuwaay. Na la leer yàlla ni sëñ maam Cheikh Fall lépp lu mu am moom dina ko bokk ak yow. Na la leer leeru yàlla ni lépp lu la sëñ Fallu docteur mii yéene ak lu mu rëy rëy, sëñ maam Cheikh Fall yéene na la loolu, ndax yaa ko liggéey si këram, yaa ko fa wane, yaa fa wane yar, yaa fa wane baax, yaa fa wane ndimbalante.
Waaw, sa ba fa sëñ Galas ñëwee, waxi sëñ Galas jooju laa lay fàttali rek, comme lañ fa doon wax naan la guddi Seex Ibra bi dina gën a neex, dina xam nga ñii ñëpp nekkuñ fi woon daaw daanaka wala daaw jéeg, dina gën a neex, dina gën a kawe. Waaw, léegi loolu laa doon seede waat rek. Wasalaamaaleykum.
Waaw, noo ngi tuubal yàlla bu baax a baax. Yow sama baay nga, man damaa war a ñëw. Yàlla xam na ni xam naa ko bu baax. Yàlla dogal na ni sama valise bi ngi ci oto bi. Fi mu toll nii su ma jógee fii Thiès laa jëm ne directement. Te ku ni Thiès xam diggante Thiès ak Cheikh Ibra Fall. Te mbooleem ku nekk xalifa Cheikh Ibra rek Thiès ngay gàmmoo. Yàlla dogal ma am fa kër, am fa njaboot, am fa lépp. Waaye bis bi sañu ma woon a dem te du ma ci fekk sax donta 5 minute la. Ngir ni nga mel ci sunu jëmm. Wax naa la, nee naa la man ni nga jàppee gars yi sax bu ma ko jàppee, man jàppee ma doom rek.
Waaw, ndax man sama wayjur Cheikh Diop la tudd te bàyyoo naa la, te loolu gëm naa ko nag, loolu gëm naa ko. Yàlla xam na ni Yàlla dogal na ni du ma wax lu ma gëmul mukk benn yoon. Loolu gëm naa ko bu baax a baax. Man sëñ bi man bi mu yegsee rek man laa pare woon ci jataay bi. Waaw, ndax man ku sant Fall yaa may moom, loolu la Yàlla dogal. Man sama maam bi muy ànd ak Cheikh Ibra Fall, boobu ànd ak Cheikh Ibra jafe na. Boo xoolee nataalu Cheikh Ibra Fall bi, ki ko féete càmmoñ sëñ Modou Lo Seef, Cheikh Ababacar Lo moo ko jur, te Cheikh Ababacar Lo moo ak Cheikh Fall loolu. Kon donc man sama lépp Cheikh Ibra la, jéenul Cheikh Ibra. Kon ku sant Fall bu ñëwee rek moo waral bi ñu toogee fii yëg ni Fall la sant rek ñu wàcc toog fii, ndax loolu mooy sunu cër. Waaye nit ku baax nga, nit ku tedd nga, li gaa yëpp wax ci yow rek mooy li ne ci yow. Waaye da ngaa wax sànq benn wax boo xamante ni wax ju ma ñor la, muy sa digganteeg sëñ Alkarim mi, muy képp ku ma fonk rek nag ma ko fonkale, képp ku ma jàpp nag ma ko jàppale. Man moom jiitu naa ci, ndax yow lépp loo nekk rek man dinaa ci ne. Bu soobee Cheikh Ibra Fall wàllul naa ko moom fanweeri Yaasin ak ñett sa guddi, bu soobee Cheikh Ibra Fall. Loolu moom jaayante naa ko sama diggante, du sama diggante ak man ak moom, waaye sama diggante man ak yow la. Te loolu dinaa ko def addiyee Cheikh Ibra ngir sama diggante ak man ak moom. La ma cay yalwaan nag Yàlla nag mooy kaaraange ak gudd fan ak wér ak gën a jekku liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu rek laa ko ci fasal ak fu mu toll di am wér, loolu sa yitte. Kon alhamdulilah. Waaw, loolu dong laa ko ci mën a garanti. Leneen lu loolu mënu ma ko cee garanti. Waaw, kon nag Yàlla na ko Yàlla boole defal. Yow nit ku baax nga. Man fan yi damay dem jàngi Aatu Mbaw, booba yor oto di dawal te awma permis, Yàlla xam na ko. Yor oto di dawal, def naa ko lu mat 4 weer di dawal ci tali bi, di dem Thiès, di dem fu ma neex, di jaay jikkoy ndongay daara. Yoruma permis, yoruma dara. Ma jógee jàngi Aatu Mbaw mii, génn rek oto ni ma teel mbëkk, tommanteeg ay police am ci. Gars yi di wax nangam nangam permis beeg Baye Abdou Bass, sëñ Bass Abdou Diouf. Ma ne ko man bu fekkee Sëñ Tuubaa laa jóge moom, oto bi moom na ma xojoo, lu ne mën naa xew moom, waaye man moom du ma tëj. Loolu moom Yàlla dogal na ko, barke Sëñ Tuubaa. Bi ñuy wax noonu rek, Ibou Mbaye woo ko, fekk moom muy door a jóge si jàngi at yi ba agsi këram ba summee ko, yaakaar naa su ma jumut. Bi ñu ko waxee rek daa taal otoom ñëw fekk ma ci police bi. Fekk na booba ñun dugagun, ñu ngi ci buntu police taxaw di ko lijjanti. Bi mu ñëwee moom moo lijjanti lépp, ñu joxaat ma samay këyit, joxaat ma samay lépp. Loolu nag dafa taxaw taxawaay way jur rek sama diggante man ak moom. Taxawaay way jur la taxaw sama diggante man ak moom. Waaye doyut, mu taal otoom déposé ñu ñun ñëpp benn par benn ba sama buntu kër, yóbbu kële kii, door a wëlbatikuwaat ñëwaat këram.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam ji, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.